Je pense que pour man daal mu ngi noonu, doy na war.
Mais moom nee na dafa poser ay questions, ñu bañ ko répondre. Peut-être moom moo tax moom mu dox dem wutali boppam ay.
Non, répondre nañ ko, poser na ay questions, répondre nañ ko. Gis nga, yenn saa yi nit ki ni nga xam ne bu doon moom noonu lay jëfee, noonu ngay yaakaar ne ñii fi nekk noonu la ñuy jëfee. On est en 2014 jàpp côté yooyu, mooy premier mandat Macky Sall bi, entre 2013, 2014, 2015, yaakaar naa 2014 la. ASER am ministre de tutelle qui s'appelle Thierno Alassane Sall. ASER moomu am marché bu mu seq ak benn entreprise, ñu waroon a électrifier mille et quelques villages. Maanaam la ñu électrifier ci villages yi ñu soxla woon matul sax 15%. Dama fàtte chiffre yu nekkoon ma indaale ko exact. Ministre boobu ñu jékki-jékki ku ñuy wax Farba Ngom. Pourtant Farba Ngom bi mu doon wax ak jëy Aïssatou Diop Fall naan jël naa moom jël na, maa ko wax. Man dama jàppoon ne waxu yàq la rek, parce que man ni ma gisee Thierno Alassane Sall, ku dëgg, ku nangam, perception boobu laa amoon ci moom. Jusqu'à Saint Michel ñëw teg wane, parce que loolu daf fay nekk archive ci ASER ak yooyu. Ñu ne fa ñuy ñëw di taxaw la ñu ñëw ne nañu jox Farba ñëw, ñu ne nañ décaisseel kii bi, joxe marché bi tant de milliards, te booba waruñ koo defee noonu. Dama yaakaar ne loolu xeet joxin wu ñaaw wu bon woowu la jàpp ne moom ba muy nekk ci ndënd yi yor signature yor yépp xaj na. Kon bu Birame Souleye nekkee ministre, Thierno Saint Michel yor lii, mu am benn député bu ñuy wax kan mooy Farba Ngom moom kii, Farba Ngom moom Pastef, xaaral ma jël ku ma gën a yàpp, Ismaïla Diallo. Xaj na kon Ismaïla Diallo day ñëw dox li dox li mu demee noonu. Beneen bi muy affaire ASER, lu ci lënt rek ci ancien régime bi nga ko mën a xool, parce que contrat bi biñ koy signé kan la woon? Mooy ancien régime bi, Seydou Kane. Bi Macky Sall di waaj a dem, nga xam ne boobu daanaka ñi ngi war a nekk ci élection, ci lañ gaawantu def affaire bi. Waaye dëgg la, bi ñuy finaliser waat affaire bi, am na ci loo xam ne bi ñuy jël mu waroon a kii ak assurance am, kii la fi fekk, nu mu tuddati, actuel ministre Cheikh Diba. Mais moom Thierno Alassane Sall war nañoo wax kan moo doon directeur bi, nan Diallo buuba, xaw ma Babou Diallo, xaw ma quelque chose comme ça. Kooku moom moo nekkoon ci mbir mi. Waaye li ñuy wax mooy nañu xool marché ASER lan la muy ak AOPO. Loolu la ñuy wax offre spontanée. Offre spontanée, pour ñu mën koo nangu, mooy loo xam ne sóoraale wuñ ko, maanaam lu ñu war a def la. Tey ma jox la exemple: Touba keroog bi mu tawee, mu am fu inondé foo xam ne séentuwuñ ko woon, ñu ne il nous faut benn pompe. Xam nga foofu am na benn pompe boo xam ne dafa doxul, mooy ci kii bi dañ ko installé wul woon ak yooyu yëpp yeggagul woon quoi, mi ngi nekkoon en chantier, far affaire bett leen. Ci ngay gis ci suba gi sax ñu doog ko ki ci la ndox mi évacué wu, mooy bi nekk côté Kër Ñang. Léegi man ma ne gis naa ne man Saa Wolof suñu demoon ca booru fàkk ca Daar Rahman def fa nangam, def fa benn pompe, dana résoudre mbir mi. Mais état fekk na budget def na ko ba pare, mënatut a génne, te loolu mi ngi war a toll ci 20 milliards. Léegi lan laay def man Saa Wolof? Dama naan état, man mën naa la ko defal te mais am naa banque bu ma ko mën a defal, wala man mën naa ko financer. Moo tax loolu bu ma ko proposé lu baax la, mais du ñëw rek jàll. Day dem DCMP, ñu xool ndax état prévoirul woon lu mel nii. Xam nga tey benn ministre mën nañoo prévoir lu mel nii rek, mu daal di jóg daal ma koy souffler, ma daal di ñëw réaliser ko, comme li daloon ci diggante Telleri ak sëñ Modou Moustapha. Benn financement génn jógee France, waroon a financer Diourbel ba Taltal, moom mu nattalee même kilomètre yi yóbbu Taltal, affaire bi moo leen mën a yóbbu Touba. Moom mu ñëw dóor sëñ Modou Moustapha ne ko soo mënee defar raay bi, ma defaral la jumaa ji. Yu mel noonu la ñuy bañ. Moo tax kon il faut nga xool ba xam ne état prévoir koon, parce que loolu mooy dëggal son spontanéité, mooy offre spontanée. Su DCMP xoolee loolu mooy règle bi njëkk bi ci des, mu xool est-ce que am nga capacité financer ko yow, mooy am nga banque bu la ci ànd wala yor nga alal ji. Boobu mooy deuxième critère.
Troisième critère, waaye liggéey bi koy liggéey minimum 20 % ci doomi réew mi nga koy jël. Loolu kan moo ko def? Moom la ñuy wax AEE Power Espagne, mooy EPIS boobu. Bi mu ko defee, moom moo signé ak l'autorité contractant muy ASER. Kon ñoom ñii la. Waa léegi kooku moom bu demee soxla fournisseur poteau wala fournisseur suuf, parce que suuf si Sénégal la yor wala nangam nangam, moom moo koy wuti. Léegi moom bu ko wutee, gis ne ki mu ci lëngooloon wala jarbaatu Macky Sall boobu tudd Seydou Kane mën na koo livrer ay poteau, mu def ko moom. Loolu ñoom ñaar la. Su ñu amee problème, ci tribunal classique yi lañ ko war a tege. Waaye ñoom ñaar lu leen tàq, lu leen jotele? Fournisseur boobu mu jël ci fournisseur poteau ak yeneen yu muy doxlu Sénégal, moom la ko doxloo. Ñoom ñaar la. Kooku indil ko ay factures yoo xam ne bu war a jóge DGID, Direction générale d'impôts et domaine, mu ne ko war nga leen a fay temps. Waaye indilaat ko beneen facture boo xam ne pour DCMP, Direction des marchés publics, war nga leen a fay temps. Waaye indil ko beneen kii boo xam ne ARCOP, ne ko war ngeen koo fay temps. Waa ji affaire bi luus ci moom, mu woo DGID. Ñooñu ne ko day lii du dëgg, numéro facture bi sax amuñ ko. Kon benn fenangoo bu mu fen AEE Power bi nekk Espagne, moom AEE Power Sénégal. Parce que li tax nga ne tudd AEE Power kee nekk Espagne, mënoon ngaa tudd ñaq jariñu comme Sénégal wala nangam nangam, mais yaa ngi tudd AEE Power. Kon kay mooy mel ne kee moo la jur. Maanaam kañ la kii juddu sax? Ginnaaw bu marché bi amee ba ñuy gañe marché, ci la kii di doog a juddu, AEE Power Sénégal. Léegi moom bi mu laajee waa DGID, ñu wax ko loolu, mu ne ah, kon naa laajaat ñeneen, laaj DCMP ne ñu yoon de dama leen a war a fay temps. Ñooñu ne ko loolu du dëgg, yaa jamais deux sans trois. Mu woo ARCOP, ARCOP tontuwu ko. ARCOP mooy Saër Niang moo leen jiite, ñoom mu Njaay Cissé nekk ci ak ñooñu, te tontuwut. Waaw, kon xanaa kon moom yaa anguille sous roche. Même nit ki jiite loolu moom moo mujj bloqué affaire bi, ne dañoo nar a laal intérêt Sénégal. Ay nit tubayul ko, Thierno Alassane Sall tubayul ko. Fii dafa amul lu leer. Kon léegi Thierno Alassane Sall mi ngi doog a toll ci def enquête. Maanaam moom lim ñuy wax yépp kon dara leeru ko woon. Kon mi ngi doog a toll ci def enquête. Pour man lii sareet war te jiitu nag. Lii mu def nii, loolu la war a njëkke. Dañ koo wax ba sonn.
Yooyu noonu peut-être ah.
Élément yi
wala ay Santander rek yooyu pour xool.
Man sama bopp. Banque ba ci boppam. Moom moo ciy ànd ak kii di ko financer mbir mi. Ñoom ñaar ñëpp ñu nekk doomu Espagne. Bu ko neexee amul benn problème. Ñun lum ñu andil lu leer, wallaay ñu jël. Te yaakaar naa bu bëggoon mu leer, nga am directeur bi, nga nekk député, waroon def enquête parlementaire, waroo jombale sa bopp toog ak directeur général. Loolu xanaa askan wi ñoru la. Toogal ak moom, looy ragal? Barki démb dama seetaan Walfadjri, benn élément Thierno Alassane Sall nekk fa ak benn élément Pastef, xaw ma allié Pastef, Diomaye président. Mais waa ji da ngay xam ne ñoom dañuy ci tâtonner la ñuy nekk. Ba pare day sacrifier booyam yi, moom il est protégé. Noonu la fi benn booyam defoon ba laal Mimi Touré wala nangam nangam, ñoom di taxaw di telteli te li ñuy wax xamuñ ci dara, mu di leen sacrifier. Gis nga, nit day sérieux. Thierno Alassane Sall, pour man rigueur bi nit ñi doon séntu, man moom njub laa la moom rek la mu mënoon a jaay. Dama daa naan Thierno Alassane Sall, Abdourahmane Diouf, Ousmane Sonko, seen carnet adresse bi ñu am moom, politicien bu ko amoon loo dolli mu amal la njariñ. Muy ku leen xool ne da ngeen a jub. Mais njub googu maa ngi doog a xam ne tappalekat la. Si désolé, parce que bu ko wóoroon ne ko tey li muy wax sans misel loolu mooy dëgg, bu ne ko kaay balaa daaneel mu dem jàkkaarloog moom. Dara lu gën a leer nag journal man foofu nag laay waxee ne nañ am courage ne comme ni nga wax ni naan yéen politiciens yi bu ñuy kii, parce que tamit gis nga politiciens yi dañoo yaatu ginnaaw rek. Kiy juum nañ ne ko da ngaa juum, taxaw leen jàkkaarloo Thierno Alassane Sall ne ko da ngay tappale. Yow yaa ngi wut lu leer. Man saa wolof, man fu ma mën a demee ba am lu leer, dugg fi ma dugg ak yooyu, téye li ma téye, dama ëndaalewul sax sama fi ma noté nekkoon ma gën laa jox lu gën a précis. Lii amul leneen lu mooy yëfu yaama neex. Seydou Kane nekk milliardaire pour lan? Mooy benn Cheikh Seck rek boo ñëw ne ko jaay ma sa kër gi nangam nangam, jënde ko 20 milliards, te alors que warul woon a coûter sax 8 milliards.
Bu ngeen paree ceebala fa ngeen di ceebalantee, kan moo koy fekke? Du mu ngi nii war a gëqaat lim lekkoon. Seydou Kanay Cheikh Seck, Cheikh Kanay Seydou Kanay Tahirou Sarr, mooy keneen, mooy keneen. Lii fi nekk, ay ñu nekk ay agent fonction publique yuy tappale di sàcc, ay politiciens yuy sàcc, ànd ak ay homme d'affaires yu sàcc. Ñoom ñëpp ay sàcc lañ.